Bi ak ñi ñuy indil ndekki tous les vendredis.
Waaw, ñoom nag waaw, ñi ñu andi ndékki ta les délices de borom ngalax yi
Dëgg Yàlla ñoom les délices de Tadiari, sama gaay, sama fond niñ koy waxee sax ngénte laaxu ngénteeg ah ak ñoom Omar Touré borom baguette d'or.
fonde yeex ngalax yeex laax yi. Omar Touré borom baguette d'or.
Ils sont excellents.
Nuyul ma sama grand yi nekk Sacré-Cœur 3.
Ñu nuyu leen bu baax waa Sacré-Cœur 3.
Ñoom Leuz ak ñoom Babacar Fall ak ñoom beneen grand bi nu mu tudd fàtte naa, je pense y a également un certain Cheikh Tidiane Mbaye, mais nañ ma jox seen tur ñoom ñëpp, mais grand yu neex, koñ bu neex. Mamadou Omar Ndiaye sunu doyen, justement ñu ngi juste ci ginnaaw këram.
Ndeysaan dafay am démb am na.
Ndeysaan.
Waaw, foofu la ñuy toog ngoon.
Waaw, démb am na benn baaba lay, je pense su ma juumul Ñooro la dëkk. Ñoo ngi daje fii, laaj na ku nekk ci plateau bi, Ñooro la dëkk.
Ndeysaan, c'est des incroyables.
Donc di leen xamal ne rek seen
Ma may nit ñi mënuñu leen fay.
Dëgg Yàlla.
dose matinale bi seen dose la. Lalla Coulibaly depuis Bordeaux, ma koy nuyu bu baax, sama jigéen boobee. Zone B ballon, sama bàjjen Hélène Ndiaye moom it di ñu suivre, sama bàjjen bu baax nag. Ay ca tribune yéene kaay tey kan moo yëg ci tribune bi? Nee nañ président Macky Sall moo yëg ci tribune bi. Waaye yéegee si loxoy neen, def ci yéeg ak gâteau bu baax. Gâteau bi nag kenn xamul ndax gâteau d'anniversaire la, gâteau tàggatoo la, am gâteau bégee rek. Waaw, maanaam gâteau pour neexal Amadou Ba ne ñëw leen ñu bégee, lu mu ci manti doon.
Ku dugal sa loxo rek li nga jot yaa ko moom.
Waaw, dañ koy partagé nag, dañ koy dogat dogat, ku si nekk jël sa wàll ci gâteau bi.
Dogo dogo tey.
Ah, tribune yéene kaay ne kon remaniement nañ ko xaar ci week-end bi. Ku si nekk nag bee boo xamee sëriñ demal, sarax bu ñu la digal def ko, rond point bu ñu la wax taxaw fa sangu, bee boo nga taxaw fa sangu, ndax nag remaniement dafay am. Remaniement bu amee, ce qui veut dire que kon chaise yëpp fu mu nekk nii benn wóoratul, yëpp ay yànq.
Non mais
À tout moment mën nañ wax ne Simon Faye, ministre bi ñu dénk wàllu communication, ah Yacine Seck, ministre bi ñu dénk comme mi ngi si store mbiruma, ministre bi ñu dénk wàllum artisanat, ah
À tout moment. Oui, le culture.
xam nga démb maa ngi leen ko fi doon laaj, kenn faalewu ma. Foog nga ne Macky Sall mi xonjom mën ci moom dara.
Kan?
Ba nga waaw.
moom mii
Ah
Mu ne la.
ndax xonjom mën na ci moom dara.
yow mi ne na gars yi ku mën a dem sangatuñu, ku mën a dem xawma lan nga ngeen foog ne Macky Sall mi mën na ci moom.
Ah, gaañi de, gaañi dañuy bu ñuul de, gaañi comme nawetaan, gaañi comme nawetaan.
Ah waaw, dañuy safal ba mu saf.
Waaye est-ce que waajalul boppam moom ba noppi?
Mais loo waajal waajal sa bopp, di nga gis ñoo xam ne nii tamit ñi ngi waajal toog.
Muy Macky jël na longueur d'avance démb tey soog a ñëw.
Yow yenn nomination da ngay jékki-jékki gis ñu daal di nominé nit ki, nga ne waa man kii fu mu jaar, koo xam ne da lay wóor na yow du dara, du mobilisation, du compétence.
Waaw, gis nga. Waaw.
Amaan na mi ngi doon liggéey liggéey bu am jom ci suuf.
Ba du nga baam jom mooy lan?
Ah, am na ñoo xamante ne dañuy màtt si ni ñu koy waxee ci suuf, xaw ma nu ñu koy waxee ci tax sax.
Ah Yacine, bàyyi ma waay. Mais nee nañ remaniement bii di ñëw nii du yomb de. Sur fond de coup des coups bas la ak yenn ci ay rumeurs yi nga xam ne mi ngi tàmbalee root. Soit on est nommé, soit on laisse éclater donc sa colère, parce que nag ñi nga xam ne ñooy waa coalition ñun ñamaguñu, ña nga xam ne ba dara du dara ñoo fi nekk ba tey 2012 ba léegi ñuy mbappat burlenge bërëngu lu nekk ñu daj ko, lépp lu ñu am ñu jaay ko.
Les militants de première heure.
De première heure de lee ña nga xam ne APR moo leen nàmpal, dox ci naaj bi, lu nekk ñu def ko, te ba léegi ñamaguñu, amuñu benn poste,
Jóg ci dox ci naaj wi. Waaw, wallaay, wonn poussière def lu ne.
du PCA, du directeur général, du dara.
Mata opposant.
Ñooñu nag nee nañu tey remaniement bii mooy seen dernier sax last bi.
Tey la tey.
Buñ si gisul seen bopp, xoolal fippu wane seen bopp.
C'est fini.
Tribune mooy wax de.
Ah, Macky kon neexalal sa gaay.
Mais nag xam nga lan laa mënul comprendre.
Nee na
Ku ñu folli nga mer. Parce que biñ lay fal.
non, jox sax buñ follee waroo mer ne ñam nga.
Biñ lay fal, xam nga ne ki la fal moo am sañ-sañu fal la. Am tamit sañ-sañu folli la. Saa yu la follee santal Yàlla nga dem.
Ah kay, parce que ki la fal sax fal na la.
Mu yomb.
Dëgg Yàlla.
Mu yomb.
C'est que nag nit ku ñuul moo bëgg nguur.
Ba mu lay fal xam nga ne moom am na sañ-sañu génne la. Bu la génnee bul mer.
Waaw, xam naa dañoo doyaloon.
Li moo tax xam nga moom li ma wax sànq rek, poste yenn poste yi jar ñu koy jox ay politique.
Déedéet.
Xam nga ne sunu ministre bi ñu dénk wàllum koom, nu mu tudd, Moustapha Ba
Bousquier.
Waaw, Amadou Moustapha Ba.
Bousquier, xam nga ne kooku gouvernement bu ñëw daf koy soxla.
Waaw.
Non, kooku technocrate la.
Xam nga déggoo ko ci benn détail.
Moom wax dëgg Yàlla.
Xam nga ministre yi baax yooyu yëpp bu ñu leen amoon ci gouvernement bi tey, du ñu calculer sax ay remaniement day am, campagne dafay am, seen liggéey la ñuy continuer.
Xam nga plus ou moins loolu moo xawoon yàqal Amadou Hott bi mu commencé dugg ci politique bi.
Da lay yàqal.
Defal sa job rek.
Tey Aly Ngouille Ndiaye, ministère bi mu yor nii nga xam ne wàllum mbay, souveraineté alimentaire, fu nekk ñu jooytu ko, mu am sañ-sañu ne dafay démissionner. Mais ministre bi du ministère Benno Bokk Yaakaar, ministère la bu nga xam ne ci gouvernement bi la nekk, gouvernement bi nguuru Sénégal la, Sénégal sunu Sénégal la. Donc waru woon a mën a démissionner parce que dañ soxla boppam xam-xamam.
Kon d'accord ci démission.
D'accord ma ci. Bu amul waruloon am benn dose politique ci ministère bi ñu ko def, parce que moment bi mu bàyyee nii mi ngi bàyyi si moment bu nga xam ne ministère bi ay jafe-jafe, baykat yi ci ay jafe-jafe la ñu nekk, bëgg ku leen wàllu.
Léegi démissionné na, keneen day ñëw war a recommencer à zéro, donte ne nañ continuité la. Keneen bu ñëwee war a placer ay nitam en attendant ci 5 weer yi, war a yaakaar ne nag ci 5 weer yi ci des dama cee war a tekki.
Est-ce que amuñu woon antécédent moom ak kii nu mu tudd?
Macky.
Candidat wu coalition Yaakaar bi.
Mooy politique bi. Mooy politique bi.
Ça peut être même personnel, hein, peut-être.
Même bu dee personnel, warul refléter ci liñ la dénk. Parce que nag Sénégal moo la dénk. Ci gouvernement bi nga liggéey, baykat yi amul, am na baykat ci biir baykat yi, am na Benno Bokk Yaakaar, am na ñoo xam ne Sonko la ñu àndaloon, am na ñoo xam ne Mame Boye Diao la ñu àndaloon, am na ñoo xam ne Bougane Gueye Dany la ñu àndaloon, mais ñëw ñëpp yaa nekkoon seen ministre. Waru woon am coloration politique. Y a de ces postes yu nga xam ne soxla ñu politique ñu ko koy jox. Da nga koy jox koo xam ne nii liggéey rek Sénégal moo ko ñor. Li maam Abdoulaye Sy Dabakh wax démb, ñu koy fàttaliku démb, mu ne jëlal boo jiitalee Yàlla si say activité, jiital sa réew si say activité, kenn du la mere. Mais boo jiitalee sa bopp wala sa bëgg-bëgg, foo jëm? Loolu moo ñu daal nag.
Dëgg la.
Tribune yéen kaay daal di say dikk, dinaa ñëw ci liggéeykat yi nga xam ne daanaka ñoo nekk ci collectivité locale yi, nga xam ne dellooti nañu buum sa mbooy mbooy ga. Ay bés bi ñu ñëw dañuy làbbaliwaat, ndax nee nañu kenn faalew leen. Ñoom ku ñu bëgg ñu toog waxtaan ak moom moo di premier ministre Amadou Ba. Talu leen Amadou Ba, da leen tal bay toog ak ñoom di waxtaan?
Déedéet.
Fu mu leen di recevoir? Koo xam ne nee nañu day wàcc wala du wàcc, remaniement day am. Koo xam ne fu mu nekk nii bët yi mi ngi ko teg si nan la ñuy def ba jubbaale Benn Bokk Yaakaar, jubbaale liggéeykat yi intéressé ko de, jubbaale Benn Bokk Yaakaar. Kon ñoom dañuy xaar, comme ñoom dañuy xaar nag rentrée des classes bi yóbboo ngeen xam ne yéen parents d'élèves da ngeen di xaar, di ngeen ut këyit ba son doo leen ko am.
Ëpp naa def.
Ah.
Bu ñu.
Xeex la rek. Le temps mooy yéen kaay nekkoon bu ñu waxee remaniement day am it, Lat Diop mii de soo moytul ah dana soppi ñu yóbbu ko ci beneen ministère, te moom nag neex ko woon. LONASE la ko gënaloon.
Du tax LONASE ko gën.
LONASE la ko gënaloon, Lat Diop premier ministre malgré lui. Ndax nag dañ na ko xam naa nag le temps mooy am na information bi, waxtaan dafa am ñu ne ko jógal LONASE, ñu du jox la benn poste ministre. Mais nag xam nga ne LONASE peut-être dafa gën a noppale, peut-être fa la mbaxus géppee xaw ma, mais moom jóge fa daal en tout cas intéressé ko woon. La ko gënaloon daal mooy mu toog bopp LONASE, mais nag jëlee nañ ko fa, teg nañ fa Doura.
Malgré lui.
Malgré lui, Doura da lañ fa teg. Le Quotidien yéen kaay ne fin de la rébellion. Lii moo jaaxal ñëpp. Démb dañu gis photo bi di circuler, Abdoulaye Daouda Diallo joxante loxo ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba, sewet ga Abdoulaye Seydou Sow. Ñu ne nag jubboo nañu. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo.
C'est le moindre mal. Mais ngeen joxante loxo, mais au fond est-ce que.
Mais déedéet, mu ngi nii, Abdoulaye Daouda Diallo se range derrière Amadou Ba.
Ah, kon baax na.
Yéen kaay bi loolu, il a été reçu hier par le premier ministre. Kon nag jubboo am na, waaye yéen kaay yu bari dañ koo weddi. Est-ce que man du ma am ko ma laaj sax su ma jël sama portable am ko ma envoyé message ñàkk ndax am na wala dëgg wala du dëgg? Am na ko ma war a mën a laaj de ndax Amadou, ndax de finalement Abdoulaye Daouda Diallo dafa rangé wu wala?
Non.
Ah.
Fake news la.
Ah, yéen kaay bi nee na démb daje nañ.
Ah.
Fake.
Mi ngi nii de.
Ah, am na ñu bëri ci ñoom ñu ko démentir bokk.
Fin de la rébellion, Abdoulaye Daouda Diallo se range derrière Amadou Ba. Il a été reçu hier par le premier ministre.
Xanaa Le Quotidien, Le Quotidien.
Non, il faut maam ku ma envoyé message.
Pierre Simon sañul.
Mais ma rek maam ku ma envoyé message heure ndax dama taxaw fii toj. Non, il faut maam ku ma envoyé message.
Mais Pierre, si jamais quand même ils se réunissaient, en tout cas, c'est peut-être pour éviter, comme je le disais, Benno Bokk Yaakaar.
Léegi.
En tout cas, dans les différents camps ak ñi ñu ne ñenn ñi fekkee nañ ko. Selon certains confrères, fake news la.
Léegi.
Bon, mais nag comme quotidien la ak yeneen information yi, on attend peut-être d'avoir la confirmation. Man fa laa toll.
Am na Photo boobu daal en tout cas am na si koo xam ne.
Suñ dajewul duñ dem de.
Je ne serai pas catégorique.
Suñ dajewul. Ama.
Ah, moo tax ma ne photo boobu am na ku ci nekk, xaaral ma envoyé ko message xool ndax dëgg la wala
Mais tout est possible, hein. Tout est possible fi mu nekk nii. Bul weddi dara.
Non, est-ce que dajewuñu Est-ce que maam dajewuñu woon ci benn mbir daje?
Téye ko noonu rek ba nga gis leneen.
Est-ce que du woon photo bu yàgg sax, photo archive?
Est-ce que du woon ay mariage moo leen réunir woon? Dafa am kenn ku ñu doon takk de.
Dama ne est-ce que du photo archive?
Moytu leen jamono ji ñu toll. Y a tellement de manipulation.
Maa ngi coroxaan.
Waaw, léegi moom laa doon.
Maam Waaye 7h56, s'il te plaît.
Très bien. Léegi envoyé naa ko message, en attendant ma xool ndax dina tontu wala déet. Ku def loolu man ngeen di avertir noonu. Direct News ne présidentielle 2024, le tout sauf Amadou Ba. Donc kon information bi weddi na la nga xam ne moom la Le Quotidien wax sànq nii, mooy lu ñu doon waxtaanee sànq. Simon nee na fake news la. Sauf le tout sauf Amadou Ba prend forme.
Ci li ma jàpp. Waaw.
Ñoom daal nee nañu wax fa dëgg ne Yàlla, ñëpp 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 mën nañu ànd ak moom sauf Amadou Ba.
Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Arona Dia, Abdoulaye Daouda Diallo se braque contre Amadou Ba. Waaye dama ne coalition bi, Simon, njambaan bi bés bu taxawee, est-ce que dina Amadou Ba dina mën a jàkkaarloog ñoom? Waaye itam Amadou Ba, ñi validé bari na de. Amadou Ba, responsable yi taxaw ne yow la ñu àndal bari na de. Ndax nag donte ñi ànd ak moom bari na, moom Amadou Ba dana mën a jàkkaarloo coalition boo xam ne Boun Abdallah Dionne nga ca, Aly Ngouille Ndiaye nga ca, Arona Dia nga ca, Abdoulaye Daouda Diallo nga ca? Est-ce que ñoom ñooñu, moom Amadou Ba war na mën a jël front boobu?
C'est toujours un est-ce que.
Non, politique daal dafa doy waar.
Ak nag xawma guñu kan mooy doon directeur de campagne am, mais directeur bu campagne bu mag bi Macky Sall lay doon.
Ah.
Bu Benno Bokk Yaakaar, bu Amadou Ba.
Moom nee na dina sóobu ci campagne bi te dina battre campagne pour waa di gagner.
Très bien, ci Macky day moom.
Bés bi le jour ne tractation entre Boun et Ali, front contre Amadou Ba. Front bi kon fu mu nekk nii ñu ngi koy tëgg. Ali, c'était hier, wax na dëgg de, au mariage de la fille du ministre d'Abdoulaye Seydou Sow.
Waaw, ndaje bi loolu.
C'était hier.
Kay.
Waa léegi ndax foofu la ñu waxtaanee ba jubboo wala?
Non, foofu waxtaan xëju fa.
Amu fa.
Foofu waxtaan xëju fa.
Ah, kon nag kon nag Kon nag photo bi nag ay dóor la.
Bu dee waxtaan nañu feneen lay doon.
L'évidence yéene kaay nii, Abdoulaye Daouda Diallo s'est plié malgré lui. Moom it ñëwaat na ci affaire bi tam, mais jaaxal nañu. Les propositions de Macky, les apéristes authentiques sacrifiés. En tout cas moom ci boppam nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo, bu ñu sukkandikoo ci l'évidence ak Le Quotidien yéene kaay, mujj naa d'accord. Jamono joojee boo demee sa Côte d'Ivoire, waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu neexul ba neex. Njiit la El Hadji Tidiane Samb lii nee na d'accord nañu ci tànneefu ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Nee nañ président Macky Sall ki nga tànn kooku la. Ñi ngi sàkku nag ci les dissidents de l'APR. Ñoom nee nañ waroon nañu ko def depuis 2019, waruñoo xaar ba fi ñu toll nii cëppaandaw gi, ku si nekk di fépp di wane sa bopp. Moom El Hadji Tidiane Samba lii mooy wax loolu. Nee na en tout cas sa Côte d'Ivoire ñoom nee nañu waaw, ñoom waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ñaawlu nag ñii nga xam ne ñoo fuski, ñoo fippu, xaar ba moment bi di doog a fippu. Moom am Amadou Tidiane li moom moo ko xam ne ci l'exclusif. L'Observateur ne conséquences des dissidences APR, ces duels fratricides à la base. Ndax na bu ñu fàttalikoo, ñoom ci élection yu mujj yi, xeet yi moo leen yàqal. Ñu dem ci boo demee Tëngéej wala fu mu ci manti doon, dañ naan waaw ci kaw, si suuf ñu yàqal gox yi si bari. Daanaka ñoom élection yu mujj yi, ñoom Benno Bokk Yaakaar ñoo lajjloo seen bopp. Ñëpp xam nañ ko.
APR contre APR.
APR contre APR ñoo doon defante seen biir. Dañ naan waaw ci kaw, si suuf ñu ne seen i militant dama ne bu leen kenn voté, bu leen campagne, bu leen sonal seen bopp. Mame Boye Diao contre Doura de Kolda. Doudou Ka et compagnie au sud. Le duel Aly Ngouille Ndiaye, Samba Ndiobène Ka à Linguère. Possible mortal combat Abdoulaye Daouda Diallo, Cheikh Omar Anne. Gi mu nekk ñoom ñooy defante seen biir. Gis nga li ñi ma fi lim ñëpp ñoom i neen la de. Ay duel ñoo xam ne ñoo doon ànd, tey ji ñooy defante seen biir.
Est-ce que décidé Wuñu defante seen biir?
Wala stratégie. Ah, mën naa nekk. Amadou Wé, Abdoulaye Daouda fait profil bas. Ma ne ko lii nañ ko vérifier nag, information bi nañ ko vérifier ndax moom mujj naa nangu wala déet, parce que tam xamuñu de. Mi ngi bëgg louche daal.
Aywa maam, 8 heures.
Ah, 8 waxtu.
Aywa.
Amul daal lu ñu ci dolli.
Xanaa
Le point actu. Boun Abdallah Dionne se lance dans la course. Mi ngi nii, yaa ngi ko doon wax ci début bi. Neexul ba neex, mais Boun Abdallah Dionne mii, man ay mbiram daf maa bett, nëbb nañu boppam de. Tribune yéene kaay dafa ñëw ci collectivité locale yi, ñu ngi ko doon wax sànq de. Ah, ma jeexalee foofu, après ñu dem ci Odia.
Le point.
Ana le point? Waaw, nga dëgg nag.
Romb nga ko sànq.
Qui paye commande. Le point tey.
Bul tooñ waa le point.
Touba la dem.
Le point daal nee na Touba sa kanam. Ñu ngi def liggéey ba am solo. Juróom benn bi moo ngi nii, poste de santé sa Touba lii la. Bul xaar nguur defaral, boo mënee defar sa bopp. Ñun suñu koño ngi ñoo ko pavel suñu bopp. C'est vrai que am na ay bonne volonté yu si jàpp. Na ñëpp def noonu seen i gox.
Defar leen seen boulevard Maurice Guèye.
Boulevard Maurice Guèye bi daal nag, loolu tekk loolu état moo ko war a def, dafa diis, liggéey bi daa rëy.
Ngeen tëjaale seen à ciel ouvert boobu.
Liggéey bi daa rëy.
Xam ni moom.
Ku yar sa xar ba mu màgg, buy mbëkk yow lay njëkk a mbëkk. Oja loolu la wax. Gis ngeen, mes moutons sont en train de devenir des béliers. Ah kay, wan nañu la ko nag ne fu mu nekk ku nekk mi ngi jàkkaarloo yow pour mbëkk la. Moom président Macky Sall mi ngi nëbb kii nga xam ne mooy Amadou Ba candidat wam, waaye gaa ñaa ngi koy mbëkke boor bu ne. Mame Boye Diao ngi, Boun Abdallah Dionne, Abdoulaye Daouda Diallo, kii kan la, Aly Ngouille Ndiaye. Gaa ñaa ngi xàccee fu nekk di mbëkk. Am na si nag ñoom ay béjjin, am na si yoo xam ne ay baali baali la, am na ci ay laadum, Am na ci ay mburtu mburtu, ay mburtu mburtu.
Ñi màgguñu de.
Waaw, xar yi dafa mel ni kon yar bi des na de.
Ñi daal màgguñu.
Waaw, yar bi daal dafa mel ni des na, dafa mel ni diisuñu de. Ñi daal seen njëkk, est-ce que du xar yi kii doon wax ne moo doon jar 37 000 ci tabaski ji?
Mooy mburtu yi.
Waaw, xam naa xar yi ñu doon wax ne 37 000 lay jar ci tabaski ji.
Waaw kay, aywa Mame Mbaye, 8h02, lan moo gën a fës ci xibaar yi?
L'intersyndical bi ëmb ñuy liggéey ci bokki moomeel yi dellooti nañu buum sa mboy mboy ga dañu ñax.